Jàmm, kii di Oumar Sarr nekkatul membre PDS, génne nañ ko ci PDS démb ci benn communiqué boo xamante ni Laye Wade moo ko bind, envoyé ko ci rédaction yi. La sama naataango, waaw, kii di Laye Wade moom lan la reproché kii di Oumar Sarr? Lan moo tax mu def li nu mel? Journal bi ne naa leen expliqué. L'Observateur, sama naataango ne ah, xam nga Laye Wade dafa mere woon kii di Oumar Sarr. Waaw, daf ko mere woon, démb la ko concrétiser, kàjji ko. Bi mu koy kàjji, lii la ko wax. Mu ne ko: waa yow Oumar Sarr, xam nga waxoon naa la nga bàyyi li ngay def, di def ay activité fractionniste. Parti bi ñun ñoo ko moom, man ma nekk secrétaire général national, yow ma teg la adjoint, nga jàppee sa bopp yow yaay chef, di def la neex, di def ay activité fractionniste. Léegi nag won naa la na may chef bi kenn naa. Journal bi ne looloo tax mu génnee ko, activité fractionniste, di def loo xamante ni jaaduwul ci parti bi, teg si wax lii, moom mu def la lu ko neex. Sud Quotidien yokk nii looloo am, ndaxte liquidation boobu dafa mel ni Laye Wade def ko doon préparé, ndaxte moom ak kii di Oumar Sarr neexatuñu woon. Sama naataango bii di journal Les Échos ne ah, Laye Wade kàjji na kii di Oumar Sarr, waaye def mel ni résistance bi mi ngi organisé woon, ndaxte ñoom Madické Niang ak yeneen gars yi nee nañ waa bind nga lu ngay bind, waaye ñun génn ñuy PDS. Daa bind lu ngay bind Laye Wade, ñun ñu ngi ci PDS, génnuñu fa, foofu la ñuy xeex, génn ñu fa, mu leer nañ nga xam ko. Waaye nag kii di Alinar Ndiaye, biñ ko laajee ci loolu, mu ne waaw, lii am na, waaye man duma wax Laye Wade du ndey mbi ji. Laaj ko kan mooy ndey mbi ji, mu ne ah, ndey mbi ji xam nañ ko, nekku fi, waaye nag moom mooy instrumentaliser bàyyi ji Karim Wade. Karim Wade benn moom mooy def li ñu mel, waaye nag bu fekkee ni combat la bëgg, na wàcc ci terrain bi, ñu koy xaar. Ñun jógewuñu PDS tey, jógewuñu PDS ëllëg. Sama naataango bi di journal L'Observateur dellu nag ci loolu, mu ne c'est vrai, kii di Laye Wade kàjji na Oumar Sarr, waaye nag dafa réconcilier en même temps ak kii di maître Madické Niang. Moom tamit xam ngeen ni neexuwuñu woon, demoon nañ ba dàq ko. Sama naataango L'Observateur ne ki waral réconciliation bi du kenn ku dul xalif général des Mourides. Waaw, moom mu def retrouvailles yooyu ne, ndaxte yéen a ngi fàttaliku depuis ci magal bi commencé woon nañ li nu mel, léegi nag sotti na. Sama naataango ne ah, fu mu toll nii na diggante Madické Niang ak Laye Wade dafa mel ni daal yëf yi ñëwaat na ci normal. Ñu wax ci Bougazelli. Waaw, député apériste bi ñu jiiñ ñi waaw day defar ay faux billets. Ah, jox nañ ko mandat dépôt. Lan mooy mandat dépôt? Xanaa prison. Kii di juge, doyen des juges, jot na bind mandat dépôt, nee ko: yow Bougazelli, lu ma gis lu ngay def nii yëpp di man jàpp naa ni am na loo xamante ni njort naa ci nii yow yaa ko def, njort naa ko, waxuma ni yaa ko def exactement, waaye damay continuer di enquête bi. Waaw, damay continuer enquête. En attendant nag yóbbu naa la Rebeuss, nga dem toog foofu. Sama naataango bi di Soleil moom itam wax li nu mel. Daanaka ci gouvernement bi la bokk moom Soleil, waaye nag joxe na nouvelle bi, dafa mel ni daal daa bëgg loolu si ñëpp xam ko. Naka noonu itam kii di, waaye nag Sud Quotidien ne ah, Bougazelli yóbbu nañ ko Rebeuss, waaye nag na ñaan. Waaw, na ubbi téere ci di jàng wala di ñaan, ndaxte bu ko moyul moom mën na ci am problème, ndaxte luñ ko visé nii lu garaaw la, ndaxte yokk nañ démb balaaj koy yóbbu ci Rebeuss infraction ci wàllu corruption, daanaka bëgg a guerre ay gendarme, naka noonu itam blanchiment de capitaux. Loolu yëpp loo xamante ay infraction la yoo xamante ni mun na ko indil ay problème yu mag. Sama naataango bii di L'Observateur ne waxati ko jafe-jafe yu mag, ndaxte boo xoolee bu baax ci dossier boobu jot nañ ko corsé. Looloo tax moom kii di Bougazelli na ñaan, loolu rek moo ci des, ñaan Yàlla dimbali ko. Mais daa Diouf bi mu déggee li nu mel, mu ne waaw, man nag may avocat kii di Bougazelli, yóbbu nañ ko Rebeuss gannaaw bi ñu ko dóoree mandat dépôt, loolu am na, waaye nag ñun dañuy continuer di xeex. Lu bon bon 30 avocat yoo xamante ni dañoo fas yéene sëgg bëre ci tribunal bi. Su ko defee ñu xool naka la ñuy génnee kii di Bougazelli. Ci kii di Maître El Hadji Diouf jëlaat parole ne man de lu ma jàpp mooy ma avertir mu leer, moom Bougazelli dafa tawat, na ñëpp xam loolu, te moom nu mu mel nii daanaka warul nekk ci prison. Looloo tax dañuy laaj nu mu gën a gaawee demande de liberté provisoire gannaaw bi ko juge bi dégluwee. Ci affaire drogue nag, tey jii benn chiffre boo xamante ni ONUDC moo ko génnee, daanaka organisme l'ONU boo xamante ni day toppatoo ci wàllu drogue. Daanaka Sénégal, rapport bi wane ni nii ñiy jëfandikoo drogue ci Sénégal, daanaka moitié bi yépp amuñu 30 at, diggante 20 at ak 30 lañ am. Journal bi yokk ni boo xoolee bu baax, cannabis bi la ñuy gën a jëfandikoo, loolu la ñuy gën a jàpp ci Sénégal. Ci journal Les Échos am na nag koo xamante ni sénégalais la, mi ngi ci Italie, waaye nag nit ku baax la. Bu ñu sukkandikoo ci journal Les Échos, ah, immigré boobu nag daanaka dafa for benn montre Rolex, montre yu bàq ne Mu yóbbul ko ki ko moom. Kooku nag kontaan lool, jox marchand ambulant sénégalais boobu 16 millions de francs CFA, jox ko liggéey itam. Ñu jeexale sport. Tey jii nag match bu important dina am diggante Crystal Palace ak Liverpool bu 3 heures jotee. Sama naataango bi di journal Record ne Sadio Mané dina defati lu mu yàgg def ci équipe boobu, daanaka ñeexu ñebe la ko jàppee. Waaw, bu ñëwee rek dóor. Nañ xaar bu baax a baax Sadio Mané mi préparé match boobu la. Sama naataango bi di Stade Quotidien wax moom itam ñu ngi yaakaar Sadio Mané def kon exploit foofu le, su ko defee équipe bi gën a avancé ci championnat bi, mu yokk kon darajaam foofu le. Jërë ngeen jëf.
Habsa Eliman Wan.
Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Yóbbu bi ñu yóbbu kaso Seydina Fall Bougazelli, dàq bi ñu dàq Oumar Sarr ak juboo bi am ci diggante maître Wade ak maître Madické Niang mooy ñaari ponk yi nga xam ne moom la ëttu yéenekaay yi ñu yeewandoo tey jile gën a waxtaanee. Ñu door ko ak waa Sud Quotidien, ñu ne yëngu-yëngu yi am ci biir PDS mi ngi wéyandi. Sud Quotidien bind ci xëtam bu njëkk ni maître Wade daal indi na ci ay coppite yu am solo, soril na ki nga xam ne mooy Oumar Sarr, juboo ak maître Madické Niang, bu ñu sukkandikoo ci ëttu yéenekaayu groupe Sud Communication. Ki fi doon secrétaire général adjoint bu Parti démocratique sénégalais di Oumar Sarr, dàqam fi mu toll nii leer na nañ. Ki dogal loolu nag mooy kii ñu duppee Pape di Soppi. Dafa am benn circulaire boo xam ne démb lañu ko siiwal ci àjjuma ji, mu xamle si ne dafa daal jëfe ñeenteelu article, juróomeelu article ak 23 article statut yi nga xam ne ñoo tënk Parti libéral bile. Ñu des ak maître Abdoulaye Wade ak waa Sud Quotidien. Dàq na Oumar Sarr, ci beneen wàll ba nag juboo na ak ki fi doon ministre d'État di maître Madické Niang. Te li waral loolu yépp nag mooy xalif général kullu murit di Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Ñu wax ba tey ci coppite yi ñu nemmeeku ci Parti démocratique sénégalais ak waa Laas. Laas bind ci xëtam bu njëkk ni Wade dàq na Oumar Sarr, juboo ak maître Madické Niang. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci waa Laas, maître Wade jamono yi yëpp daal neexoowul dara ak ñoñam. Yëngu-yëngu yi am ci Parti démocratique sénégalais soxal na it waa Tribune. Maître Wade seppi na sànni fële Oumar Sarr, juboo ak Madické Niang, jege ko lool. Mooy ñaareelu jéego bu Sëriñ Muntaxa Mbàkke def, bu ñu sukkandikoo ci waa Tribune. Seydina Bougazelli moom fanaan na kaso. Ki ko fa yóbbu nag mooy doyen des juges. Moom ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuumaal, bu ñu moyul dinañu tëdd seen giiru dund. Waa Sud Quotidien ñoo ñu koy xamal. Seydina Fall Bougazelli ak i ñooñam nag dañ leen tudd ci mbiru billet de banque yu baaxul, muy faux billet. Moo tax it fanaan na guddeem bu njëkk ci kaso Rëbës, ginnaaw jàkkaarloom ak procureur de la République ak doyen des juges. Li ñu teg ci ndoddam nag bokk na ci déggoo, dajaloo ak ñeneen di def yëfu sàmba booy, wàllu ger ak i trafic billet de banque yoo xam ne teguwul ci yoon. Li koy xaar ak ñi nga xam ne moom lañ ci tuumaal mooy am liggéey goo sañu la bañ seen giiru dund. Loolu yëpp ñu sukkandiku ci article L119 bu code pénal. Waa Critique waxuñu giiru dund, wante lum néew néew daal Seydina Fall Bougazelli dana tëdd 5 at. Ñu wax ba tey ci mbir moomule ak waa Soleil. Bougazelli fanaan na fële ci kaso Rëbës. Li ñu koy toppee nag mooy defaraat ci lu jaarul yoon wàllu xaalis ak wàllu ger. Soleil di ñu xamal ne nag ci beneen wàll ba, kiy layool Seydina Fall Bougazelli di maître El Hadj Diouf nee na bu Bougazelli fexee daal ba wax loo xam ne mun na dugg ci nopp ki nga xam ne mooy juge bi te mu nangul ko ko, ci lu gaaw a gaaw dina am liberté provisoire, di bàyyi na gëndiko. Bougazelli mu nga ca Rëbës. Loolu waa Vox Populi ñoo ñu koy yeggee. Li gën a garaawal mbiram nag mooy dafa doon jéem a ger gendarme yi nga xam ne ñoo ko teg loxo. Bouga daal ak lu mën a am dañ ko jàpp, fekk ci moom ay euro yu takkoo takku. Bougazelli ni ñu ko dugalee ci oto bi ko waroon yóbbu ci Rëbës nag, ay rangoñ yu bëri la fa tuur. Libération moom dellu si kàddu yi nga xam ne moom la Bougazelli yëkkati, nee na man daal dama doon yóbbu ay bagages. Dakar Times waxtaane wàllu pétrole ak gaz ci Sénégal. Société américaine bi di Cosmos nag joxe na ay xibaar yu takkoo takku ci lépp lu jëm ci wàllu pétrole ak gaz bi tukkee suñu réew. Bu ñu jugee ci Dakar Times, dañuy jàll ci wàllu Enquête. Li leen soxal tey jile mooy wàllu takku suuf, taara wala baare yëgoo. Ñu jagleel ko ay xët yu bëri, waaye li gën a fës mooy askan wi ànduñu ci benn yoon. Ñu jàll ci wàllu tàggat yaram ak Stade bi ñuy waxtaane wàllu Premier League bi, rawatina jongante bi war a am bu tàkkusaan tegee 30 minute ci diggante City ak Chelsea. Liverpool nag moom lenn rek moo ko ñor, mooy fexe ba avance bi mu am mu gën ko ñoŋal. Waa Stade di ñu waxtaanal it wàllu mondial beach soccer. Sénégal bi nga xam ne waa Russie dañu kaa duma, dana dàkkaarloog ëllëg ci dibeer bi ak waa Biélorussie. Ñu jeexale kook waa sunu lomb bi ñu yëgal ni Balla Gaye 2 nag dafa am daal benn promoteur bu ñëw di waxtaan ak moom ngir mu jàkkaarloog Boy Niang 2. Wante Balla Gaye 2 nee na pour mu sëgg, nee na nañu ko jox 100 million bu tekk 50.
Promoteur bi bëgg tëgg boobule combat nag waxul tëram, wante daal ak lu mën a am dina teg ci table bi koppar bu takkoo takku bu buggee combat ci diggante Boy Niang 2 ak Balla Gaye 2. Lii lañ leen indiloon, ñu yendoo jàmm.